La ziar bu baax, Sëñ Cheikh Sall. Carrefour citoyen. Pourquoi ngeen tuddee ko seen mouvement bi? Au lieu, parce que mouvement boo xam ne à base locale la. Turu boo leen ci boole woon turu Baba Garage bi, dina tax nit ñi gën a bàyyi xel. Da ngeen xel, mais ngeen tuddee ko Carrefour citoyen, ki ko dégg rek dana lañ. Carrefour citoyen fan la nekk ak mooy lan?
D'accord. Carrefour ci olof.
Comme dama lay jox exemple, par exemple comme Ahmed Aïdara bi muy créer mouvement. C'était bien fait. Maanaam tur bi dafa baaxoon. Maanaam jig na ko sax, mooy Géejawaay laa bokk. Maanaam ko dégg rek, sa xel Géejawaay Waaw.
Ci foofu laa jëm. Carrefour, xam nga, boo xoolee moom mooy seli bi yoon. Fu ñu daje, boo xoolee ñun fi ñu dëkk Baba Garage, Carrefour la. Parce que dafa am axe boo xam ne dafa jóge Touba Toul ñëw Baba Garage, dem Kër Ngànna, dem Cilmaxa, boobu moo dem ba Daaru Musi. Am beneen boo xam ne moom moo jógee Ngaay Mexe ñëw Baba Garage, dem Bambey. Donc ñaari tali yooyu ñu daje Carrefour. Bon, pourquoi le mot citoyen? Parce que ay citoyen ñoom ñoo fa dëkk yoo xam ni ay modèle lan yoo xam ne ci réew mi, li nga liñ leen xamee mooy nangoo liggéey, jàpp seen jàmbur. Yaakaar naa ku leen dégg ci loolu nga leen di dégg. Ay citoyen leen également, ndax lépp loo xam ne day daw ci réew mi, dañ ciy jouer seen rôle ba mat sëkk. Loolu moo indi moo Carrefour citoyen. Boo gisee nag ñu élargir ko, c'est que du Baba Garage kese. Parce que peut-être Baba Garage moom la juddoo, foofu la juddoo, mais dañu ko élargir ba nga xam, parce que commune yi ci bokk bëri na. Boo jëlee commune u Ngaye Mékhé, daf koy tali bi daf koy laal.
Micro bi ngay xool.
Tali bi daf koy laal. Boo jëlee commune bi nga xam ne mooy Baba, commune de Koul, tali bi daf koy laal. Nga jël Baba Garage, nga jël Lambaay, nga jël Touba Toul, nga jël Kër Samba Kane, nga jël Dinguiraye. Donc yooyu yëpp tali yooyu da leen a ëmb. Mu nekk tali yoo xam ne bu fekkee bi jógee Ngaay la ñëw Baba Garage dem ba kii, déjà mooy boobu premier ministre jaaroon. Xaw na fa def pip, jaar na fa. Bon, def na fi tam ay promesse. Tali boobu ça date de 1937 ba léegi. Donc avant indépendance la fa amoon. Donc kon colonialiste yi sax xaman nan loolu impact bi mu war a jouer Parce que ci économie.
ci économie.
Parce que tali boobu mooy tali boo xam ne dafa lëkkale région yi nga xam ne ñoo nekk ci bassin arachidier. Mooy région de Kaolack, di région de Fatick, di région de Diourbel ak région de Thiès. Tali boobu moo leen boole. Tali boobu moom mooy tali boo xam ne moom moo jéggi trois routes nationales, la RN1, la RN2 et la RN3. Tali boobu mooy tali bi sepp bi nga xam ne day boole le port de pêche bu Fass Boye, parce que da ngay ñëw Fass Boye, ñëw Ngaay, dem Bambey, dugg Fatick, ak port minéralier bu Foundiougne. Donc loolu lépp ay tali boobu également mooy tali boo xam ni mën naa boole huit communes. Te pratiquement commune boo ci gis day nekk marché hebdomadaire. Donc économiquement parlant, ay tali la yoo xam ni yu war a na développer foofu. Malheureusement tali yooyu ca commune yooyu yëpp, seen développement dañ ko reposer wu ci tali yooyu. Benn commune mënu ci développer sans que tali.
Mais lan mooy état wu tali bi? Tali bu ñu defar la ba pare wala dañ ko defaroon mu yàqu?
Non, tali bi ran-ran la. Yaakaar naa premier ministre jaar na fa, ñëpp gis na ko. Tali ran-ran bu xonq cor. Léegi nag nit ñi buñ fay jaar, coono yu méttee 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 la ñuy daj. Léegi nag bon, état bi nga xam ni moom moo fi jóge décidé woon na ñaar yëpp mu defar ko, mais bi nga xam ni moom moo nekk Ngaay Baba Garage, CSE gagné woon ko. Boobu moom jël nañ seen bagage avant élection yi dem. Baneen bi jëluñu seen bagage, ñoo nga fa ba commencé noonu goudronné benn partie, quelques kilomètres. Du commencé Touba Toul ba Kër Samba Kane, mais depuis boobu avancé wut, liggéey bi yeex na trop. Bon, ñun nag liñ ci waroon def yépp def nañ ko, parce que bu dee ci leen commencé woon mooy wàccee kaamil, dem rencontrer kilifa diine yi nekk foofu yépp, def nañ fi ay marche. Defe naa tey boo tàppe woon kii rek da ngay commencé gis mouvement yu ñu def.
Mais Mais kii premier ministre jaaroon na fa, nga ni defoon na fa ay promesse.
lu nekk def.
Yan promesse la leen defaloon ak ban jamono la fa jaar?
Ba jamonoy campagne électorale. Promesse yi mu fa def moom mooy tali bi bi mu ñëwee.
Législative bi wala présidentielle ba?
Législative yi. Yi passé.
Yàggul.
Législative yi, waaw. Bi mu fa jaaree tam, boo xoolee moom fu mu jaaroon, nit ñi dañ ko doon wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Foofu rek la jaar.
Nit ñi bi mu fa jaaree, kenn waxu ko Ousmane Sonko, tali bi la lañ ko doon wax.
Tali bi, tali.
Tali bi, tali bi rek nga doon dégg, parce que effectivement tali boobu mooy suñ problème. Waaw, sonal nañu. Yaakaar naa ñoom ñooñu fa jaar sax xam nañ ni sonn nañ, te bu ñu yorut woon oto yooyu ñu yor keroog, oto yu baax yooyu, duñ mën a dem. Léegi nag ñun ñi dëkk foofu di ay doomu baykat, di ay doomu sàmmkat, amuñu moyen yooyu, amuñu oto yu baax. Xoolal kon ñun naka la ñuy dund, di évacuer suñuy malade, di évacuer suñu jigéeni wérut. Tey boo jëloon tey hôpitalu Diourbel tey, hôpitalu Diourbel
bi, da nga may ñëwal ci promesse yi. Bi mu ñëwee, da nga ne def na fa ay promesse.
Waaw.
Lu mu leen waxoon?
Promesse yi mu fay def moom mooy tali bi moom jërut sa ngeen ciy wax. Waaw, parce que jaar naa fi, gisal naa ko sama bopp. Loolu moom jërutut sax ngeen ñëw fii di ma ko wax. Waaw, lu jiitu loolu it, bon, bind nañ El Malick bi nga xamee ni moom moo Yoroon waa ministère transport.
yoroon transport.
Dem nañ fa bind ko ba jot tamit tontu. Loolu tam dañ koy rafetlu, ndax daañ leen bind, peut-être daaw ñu jot tontu, mais biñ ko bindee jot nañ tontu. Tontu yi ñu jot tamit mooy lay waneel ni lii ñu leen bind xool nañ ko bu baax, traité nañ ko. Bon, am na tamit ay tontu yum ñu joxoon. Tontu yum ñu joxoon mooy premier trimestre 2025 la ñu waxoon ni moom ñaari tali yooyu yëpp dina pare. Mu sori woon ci ñun trop, mais itam comme li ma la wax rek, comme son nom l'indique, Carrefour citoyen, ay citoyen modèle lan. Ñu ni kon donc comme autorité la jox ñu kàddoom, nañ toog xaar ba délai boobu ñëw. Mais à notre grande surprise, fi mu toll ñoo ngi ci mois de mars. Bële jógul woon fa mu nekkan, bii tam jóge Touba Toul, avancement ya amu ci. Bon, ci information yi ñu jot nag, dañu wax ni ñoom décompte yi leen état war a jox moo ñëwagul. Waaw, moo ñëwagul, parce que fi ñu toll ñoom, fi ñu toll day cher quoi. Parce que yaa ngi toll ci def ciment ak goudron, loolu day cher trop. Léegi bon, duñ mën a jël seen moyen bopp, il faut état def leen ay décompte. Loolu tam ñu ngi ci tàllal loxo ministre Yankhoba Diémé. Déjà bind nañ ko sax récemment, semaine passée bind nañ ko. Donc di am yaakaar ni comme ni ñu El Malick tontoo wan, dinañu tontoo, di ko wax tam mu ñëwal boppam sur le terrain, constater travaux yi, xool ni mel, ndax fee ku fa jaar déviation yi baaxul, metti na, dagg nañ tooli jàmbur yi, su newat ñëwee dina metti, te chaque newat mu def fa ay scandale, parce que déviation yi baaxul, bu tawee da koy dagg, amul signalisation, amul dara.
tontoo
Waaw, te gis nga foofu, bon, ni ñuy voyager, oto yi ñi dañuy nekk ci biir, ñi nekk ci kaw, parce que amoo possibilité xaar beneen oto. Oto ya fa nekk, bu la yóbbuwut doo dem. Ñoom ñoo fa sës. Oto yooyu bu la rawee doo dem. Léegi nag da ngay obligé, bu dee dañ lay surcharge sax, amoo pexe, sinon loolu da nga fay toog, parce que ñu bëri oto yooyu duñ, ñu bëri duñ nangoo dawal seen oto si rang-rang yi. Donc loolu daal ñu ngi ko ci tàllal, di ci tàllal loxo premier ministre, di ko wax ni nañ ñu gestu, sonn nañ ci trop, waaw.
Mais premier ministre moom bindagoo?
Waaw, parce que boo xoolee tey tali, premier ministre bindaguñ ko, mais dinañ ko bind. Parce que am nañ ci yu bëri yu nekk en perspective, dinañ ko ci programme yu nekk en perspective, dinañ ko ci boole. Parce que boo xooleen Sénégal kese, ñun ngay xool pendant 5 ans, 7 ans, ngay dégg ay nit di yuuxu ay problème mu tali. Da ngay toog Sénégal, souvent ay ree daf may jàpp sax, ñu toog ni Sénégal ba Fongolimbi nangam, dama naan pourquoi ñuy citer Fongolimbi, Baba Garage nekk fii à 30 minutes de vol d'oiseau, amuñu tali, amuñu dara.
Mais yéen Amoon ngeen ay autorité politique yi nekkoon foofu avant. Yow bari na ay ñu ma daan dégg ci nguur foofu lañ dëkk, luñ ci jéemoon ñoom?
Ci nguur gi passé?
Ñu waa nguur yi weesu, waaw, du bu passé sax, Baba Garage moom kilifa yàgg na fa jóge.
Waaw, d'accord, yàgg na fa jóge. Bon, du li may leeral tam, du ñun ñoo njëkk xeex ci yoon boobu. Waaw, peut-être suñ ay parents dox nañ ci, def nañ seen wàll ba mu jeex, ñun tam ñu toll ci ñu def suñ wàll. Ñun nag suñ xeex, peut-être li muy uteeg ñoom seen xeex, peut-être jamono bi ñu dajeel, muy jamono réseaux sociaux, jamono média ak ni ñu koy médiatiser, amul woon.
Léegi lay gën a yomb quoi.
Waaw, léegi lay gën a yomb. En plus ñun tam suñu xeex moom, li ñu wax mooy incha Allah, tant que bakkan baa ngi fi, tali bi rek mbaa duñ tegg suñ tànk.
Jërëjëf.
Waaw, parce que ci réew mi lañ bokk. Di fi def li fi ñëpp di def. Li nit ñi am dañ ko war a am. Fee moo ñu gënal, mooy suñ fan résidence, mooy suñ plateau.
Waaw.
Waaw, loolu.
Kon nan nu fa defal loo xam ne dañ fay mën a liggéey, bu ñu bëggee bay am piste de production mën koo écouler, bu ñu bëggee sàmm mën a sàmm, lu ñu bëgg a def def ko.
Macha Allah. Waxtaan wi am na solo. Ci tëli boobu nga xamante ne bi moom nga wax mu tëli Baba Garage. Xam nga am réew moom, defe naa ni yoon bokk na ci li nga xamante ni bi ci développement réew ci la bokk.
Très bien.
Rawatina yoon bi nga xam ne yow moom nga wax. Defe naa ni sa yoon bii nga xam ne moom nga wax ak trafic bi nga xam ne mën na fa ne. Bu doon nguur gu doon liggéey moom moo fi jóge. Du defar BRT bii nga xam ne bi mu koy def Guédiawaye amoon nañ ab tëli.
Waaw, Guédiawaye amuñu problème yoon.
Amuñu woon problème yoon.
Ak VDN 3.
Kon defe naa ni kon doon nañu ko investir ci fi nga xamante ni fii mooy foofa, parce que priorité la.
Priorité quoi.
Parce que li nga xam ni moom nga décrire fii nii, loolu day wane ni priorité la. Te am na loo xamante ni bi premier ministre waxoon na ko bi muy wër tamit di def li nga xamante ni bi mooy campagne bi. Ci pôle yi nga xamante ni bi war nañ ko def. Am na ay investissement yu nga xamante ni bi war na am ci zone yooyu. Est-ce que li ngeen di xeex ni yaakaaru leen nii dafa jotagu rek, waaye yoon waa nga ca, parce que ni nga xam ne noonu nga expliquer tëli bi nii moom.
Waaw.
Te nii tëli bi moom léegi tey moom incha Allah war naa yem.
Foofu tam des na sax Déjà lu ma la ci war a dolli. Li ma la ci war a dolli mooy tali boobu mooy benn tali ci Sénégal boo xam ne day boole deux frontières, frontière Mauritanie, frontière Gambie. Ba pare tam dëkk yi ma leen wax yépp tey da koy boole. Tali yooyu moom da leen di boole ak l'autoroute à péage, ca loolu yaakaar naa day yokk performance ak gain bi nga xam ni péage bi war na ko am. Yow imagineel tey nga jóge woon au nord, war a dem dans les régions du centre, Kaolack, Kaffrine et cetera. Tey bu fekkee da ngaa ñëw ba Ngaay, nga jëleen Baba Garage, Baba Garage Ngaay 24 kilomètres, Ngaay Bambey 26 kilomètres. Xoolal li ngay économiser en gain de temps et d'économie. Léegi da ngay obligé dem ba Thiès soog a contourner waat, retourner waat. Bi ci des mooy pôle yi ngay wax. Bii day boole pôle tey boo jëleen tey pôle centre bi muy Diourbel. Tey Diourbel ak Kaolack yëpp yoon bi da leen di boole parce que dafa laal Thiès, ndax boo jëlee Touba Toul jël ngaa jël nga Thiès.
Voilà, léegi man li ma lay wax mooy dafa mel ni yow, ustaas yi nga xam ne dégguñu Coran bi, maanaam ci biir alxuraan bi lépp a ngi ci. Maanaam ci biir pôle yi tëli baa ngi ci.
Ñoom ci ban pôle lan bokk yéen?
Wala déggu leen? Parce que li ngay wax noonu ci biir pôle yi, pour pôle yi mën a pour mu mën a fonctionner.
dégg Waaw. Dégg naa loolu.
Tëli bii ngay wax dafee ne.
Mais xam nga loolu, pôle yooyu ngay wax, loolu projet la yu nekk en perspective yoo xam ni tegagun ko.
Waaw, mais balaa dara di xew yoon Yoon moom ci lii njëkk la moom.
Lii nag dama la ne lii nag Non, non. Waaw, d'accord, mais lii nag Mais lii nag danoo romb foofu.
Ay yoon ak yooyu, waaw.
Parce que yoon boo xam ne def nga appel d'offre provisoire, def appel d'offre définitif, lancer marché bi, am ñu ko gagné, travaux yi tàmbali, ñu am cahier de charge, nga jox leen ni leen délai bi la war a doon.
Est-ce que bokkul tamit ci ñi ñuy càmbar ci jamono? Xam nga waxoon nga ni El Malick waxoon na leen ne leen kii trimestre kii bu njëkk bi 2025.
Non, El Malick El Malick lim ñu wax.
Kan moo leen ko
El Malick lim ñu wax, da koo bind ñu téye ko.
Waaw.
Waaw, El Malick lim ñu wax mooy li nga xam ni moom bind nañ ko ci lettre bi. Xam nga li naan moom.
Bind, waaw.
Waaw, les paroles s'envolent, l'écriture reste. Lam ñu bindal mooy que ni tali yooyu ñoo ngi ci. Bi nga xamante maximum gën ngaa yàgg, troisième trimestre 2025. Ba mu ñu koy wax sori woon na, ay 2 ans la woon. Maanaam dafa sori woon daal, dama doon wax naan nan la mën a muñaat coono yi.
Ba mu koy wax ay 2 ans la woon. Ay dafa naa boobu 2 ans, 2 ans.
Non, damaa juum de, damaa juum, damaa juum, damaa juum.
ñoom nekkuñu ci nguur gi. Moo tax kay
Avant El Malick, xam nga tali bi ñële la avant El Malick. Mansour Faye daa am délai boo xam ne joxan nañu ko ba mu jeex.
Ñan ñoo bindoon bind moomu laa.
Mansour Faye.
Non,
Mais Mansour
Mansour Faye lay wax, dafa jaawale.
Bu ñu wax délai ma Mansour Faye.
Non, foofu la tàmbalee.
Continuité la aussi.
Mën ta ñàkk.
Délai Mansour Faye bu ñu ko non.
Waaw, l'état Waaw, continuité la.
caaxaan lañ nekkoon. Saa yi bul wax délai Mansour Faye quand même.
Léegi nekkul na la wax li ko Mansour, li leen Mansour Faye waxoon.
Mansour Faye lu mu leen waxoon ne leen fii ak lan?
Moom moo ñëwoon teg pose première pierre beeg yëpp.
Waaw, ne lan?
Bañ tàmbali. Délai yi mu joxe woon laa wax. Dañ koo romb bu yàgg. Ëpp na un an.
Te dara sottiwul.
Waaw. Dara sottiwul.
Bon, moom tam daan nañ ko essayer solliciter, di ko jéem a bind ak yooyu ak ñu fi jaaroon ñëpp.
Daan na leen tontu.
Non, daawuñu tontu.
Waaw.
Ke daawuñu tontu.
Mais waxuñu leen lu tax délai yi mat te tali bi eggul.
Kii nag moom
Loolu amoo leen ci explication?
Délai yi.
Non, xam nga
Li tax délai yi mat ca tali bi àggu. Entreprise bi moom li mu ñuy wax mooy décaissement yi mu war a de jot.
Waaw. Waaw.
Moom la jotul.
Daa jotul xaalis.
Waaw, léegi xam nga am na yu xew. Xam nga am na yu am. Xam nga am na yu bari yoo xam ne tegandi nañ ko, état tegandi na ko. Parce que li tax mu tegandi ko mooy lañ ca waxoon ne moom lañ ci war a laaj, ay tappale da caa bari. Am na yu bari yoo xam ne état mi ngi koy càmbaraat. Est-ce que jàpp leen ni Waaw.
Mais loolu nag bu amee. Loolu nag bu amee, état di ko kii.
Waaw.
Moom ministre bi na ñëw, ay citoyen lan, na ñëw ba foofu. Def état des lieux, xool li fi nekk. La nga xam ne moom kii mu tenir nu un langage de vérité.
Xam nga fi Xam nga fii wax nañ fi benn R plus 1 Milliard lañ ko waroon a defee.
lii moo koy dox, lii moo koy dox. Waaw.
Xaw ma kii R plus 1.
Waaw.
Fële ci kii ba fële.
Waaw, mais xam nga lii
yu mel noonu daf fee bari quoi. Xam nga est nga ni maanaam pax yu mel noonu.
Waaw.
État bi fi mu doon ci fàtte pax la ne.
Waaw.
Parce que ñi fi nekkoon daanaka sorewuñu ak kaña yi. Ay kàmb dong lañ fi kii, comprendre nga, moo tax ay jafe-jafe yu bari ñu indil ko ñi nga xam ne ñooy population yi. Parce que yow li nga wax ni tëli boobu waruñoo seetaan muy am jafe-jafe. Parce que ni nga expliquer trafic bi nga xamante ni mën na kii ak li mu mën a lënkale. Tëli yu mel noonu warta am problème, parce que bu amee problème day répercuté wu ci économie wu réew mi. Comprendre nga? Kon xam nga lenn la ci priorité yi. Mais ki koy xam mooy ñi nga xamante ni bi tey jublu nañ pour liggéey, mais ñële nga xamante ni jël nañ alal ji doon wasaare feneen di def leen, ñooñu loolu nekkutoon seen priorité. Comprendre nga? Moo tax ma ne la, est-ce que jàppoo ni tey jii jafe-jafe yooyu bokk na ci li nga xamante ni bi moo xawaguma téye mbir mi pour ñu lijjanti? Ana lañ ca xam nga bloqué woon nañ fi.
Loolu
Lamp yaa ngi tàkk ci dëkk yi.
D'accord, loolu mën na nekk loolu.
Waaw.
Comme mën na ko bañ a nekk. Waaw.
Mais da ngeen bëgg wax leen quoi, expliquer Maanaam le
Mën na ko nekk Waaw.
Yéen da ngeen bëgg ñu wax leen mu leer.
ministre déplacé wu wax leen quoi.
Mu wax ñu lu leer, ñu xam lii lan moo ñu téye ak nan la ñuy kii, parce que dafa yàgg.
Depuis kañ ngeen bind ministre bi?
Non, ministre kii moom yàggul bi ñu ko bindee semaine passée.
Semaine passée ngeen ko bind.
Waaw.
Ok.
Kuréel yi ñu kuréel yi ñuy bëri nag ñi mu war a tontu ñëpp.
Non, xam nga lu ñuy wax ni xaw ma xam na li muy wax noonu dafa am solo. Am na nit da ngay seede. Li mu wax ni man El Malick, am na benn kilifa bu ko soxla woon, mënuma utal ma numéro, mu ut ko jox ko, mais da ko yónnee lettre bi immédiatement.
Mu tontu ko.
Tontu ko.
D'accord.
Kii tamit seedeel ko ji nga kilifa aussi tamit. Nga loolu dafa bokk ci lii dala xelu nit ñi.
Bien sûr.
Waaw.
Bien sûr, moo jaadu. Man damay laaj ndax seen kuréel gi am ngeen yeneen objectif yu dul tali bi kese xanaa?
Voilà, waaw, au début tali bi rek moo nekkoon suñu xeex. Parce que dañoo jàpp ni suñ problème yépp bu tali bi réglé, majeure partie bi dina réglé, mais am nañ fa yeneen problème.
Muy yar.
Waaw, problème des problèmes liés à la santé. Parce que boo xoolee fu mel ni commune Baba Garage, ñaari poste de santé nga fa xam, muy bu Baba Garage ak bu taw ba fa Taw Fall. Bu Taw Fall sax déjà ci information yi ma mujj jot, amut infirmier di chef de poste. Waaw, loolu tam problème la.
Mais pour dem ca yoo hôpital yooyu tamit tëli ba day ñëwaat.
Tali ba, waaw, mënoo kii déjà.
Jafe-jafe day ñëwaat.
Waaw, ñoom tam bu ñu bëggee transférer malade de Baba Garage à Bambey wala Ngaay wala kii.
Waaw.
Tali boo xam ne ku fa jaarul feebar. Yow léegi boo fa jaaralee malade, nan lay def?
Seetal.
Maanaam le problème
Tey su ma la doon wax, maanaam dégâts yu fa tali ba def, émission bi day yàqu sax.
Mais ñëw ci.
Bàyyi li nga
Ñëw ci.
Su ma la doon wax dégâts yooyu day kii parce que Difficulté yooyu.
Léegi tënkaluñ ci ak tuuti rek.
Waaw.
Maanaam moo tax dama koy bëgg ñu jël ko rek tënk ko nii. Waaw, mais da coono yu méttee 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 méttee.
Mais peut-être boo ko expliquer autorité yi dégg
Non, li ma lim fii kay ku nekk am na problème yooyu déjà tali boo xam ne normalu nga def koy déviation, dagg ko, amul contrôlé, kenn waxu leen dara, ñu dagg tali yi noonu, bàyyi ko noonu, nit ñi dafa jaar, oto ya fay jaar.
Même côté wér-gu-yaram bi sax, parce que comme latrine la, comme ni mu état
Baaxul, tali ya baaxul. Léegi li loolu nga war ci jaarale koo xam ne dafa déjà dafa am métit wala koo xam ne dafa toll diggante.
Catastrophe.
Xam nga tey boo demee tey fu mel ni Jurbel tey dan naa la hôpital Jurbel.
Loolu kay loolu kay ku wér ku wér ku wér sax bu fa jaaree feebar.
Waaw.
Ñu ni la fa am ci ay maanaam ay ñuy mucc di wàcc dafa wàññi ko ak yooyu di ñàkk seen bakkan dafa bëri.
Waaw.
Mais majeure partie bi c'est lié ak suñu yoon yi. Waaw.
Waaw, jigéen bu waree matu yoon bi muy jaar pour matu.
Lu ci bëree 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 Da ngay tiit sax.
Balaa muy egg mooy.
Waaw, da ngay tiit parce que bon, problème yooyu dafa métti quoi.
Ak Latrine bi.
Léegi nag boo jëlee problème mu sécurité. Problème mu sécurité tamit, sàcc jur yi sonal na leen trop trop trop.
Jur gi.
Waaw, parce que benn gendarmerie moo fa nekk, muy gendarmerie Baba Garage. Boobu tamit ñu ngi lancé ministre de l'Intérieur.
Jean-Baptiste.
Waaw. Mu defaral nu mu defaral nu parce que gendarmerie ba fa nekkoon, maison communautaire la woon rek, ñu transformé ko noonu.
Mais sàcc jur yi.
Dañoo bëgg mu defar ñu une gendarmerie digne de son nom. Bu renforcer leen tamit en équipement, en effectif ak logiciel.
Mais sàcc jur yi day revenir day revenir à chaque fois.
Waaw, loolu tam bëgg nañ bëgg nañ Tamit caserne sapeur pompier, parce que récemment dégg ngeen fa benn lac ñi doon jëm Bambey di dem, suuf si téye leen. Xam nga problème mu Dikkaat na problème mu suuf téye leen benn village, maa ngi leen di masaw bu
Tali ba ba léegi. Waaw, léegi ñëwal ci sàcc jur gi, nga baal ma ci. Lu tax loolu di revenir à chaque fois? Parce que ñi dëkk ci kaw gi, li leen gën a sonal loolu la. Yéen sàcc yi seeni sàcc lan wala maanaam yéen a dëkk? Non, yéen a dëkk.
Non, mënoo xam parce que boo mënoo koo xam de sàcc moom, boo ko gisoon da nga koy xam. Boo xamoon ni kii sàcc la kay, da nga koy jàpp, mais souvent doo ko xam. Et puis dañuy ñëw yor arme tamit. Loolu tamit problème mu yoon bi day dikkaat fii, parce que bu dee tey jeunesse ba nga xam ne ñoom ñoo waroon a toog foofu, toog fa di liggéey, tey boo fa toogan di liggéey, tey amoo piste production, amoo dara, da ngay obligé quitter foofu ñëw, xam nga.
Non, xamul wax ma ni seeni sàcc.
Léegi nag foofu day wéet, sàcc yi dañuy ñëw foofu.
Léegi xamul wax ma ni seeni sàcc lan, peut-être ñi ngi ree.
Waaw.
Mais li ci ëpp ci sàcc si, ñi sàcc jur yi, ñu bari bu leen jàppee de ñoom ñoo may dëkk, da leen di xam. Bu ñu demee gendarmerie feneen du mujj feneen, mën naam criminalisé nañ ko, mais tribunal sax du fa egg, paraît-il. Lan moo waral lool? Xamante bi la wala kii?
Non, ñooñu foofu moom ñi fay sàcc, bon, man moom wax dëgg mënumaa xam ni ñii ñii la. Parce que dañuy raw.
Sàcc yi doo leen boo leen gisee doo leen xam.
Dañuy ra Non, boo ko gisee jàpp ko.
Mais léeg-léeg ñu jàpp sàcc. Bu ñu jàppee sàcc
Boo ko gisoon da nga koy jàpp.
Non, ñee ñi bari ñi kaas dañ naan da ngay jàpp du mujj fenn.
Mais ki ngay muy ñëw arme, la plupart dañuy ñëw.
Waaw, mais li la Omar di expliquer, li la Omar di expliquer.
Génne arme wu nga dem.
Non,
Léegi nag loolu man li ma jàppan ne
day bañ gars yi koj ko quoi.
Cheikh.
Waaw.
Maanaam li la Omar di expliquer, xam nga pareen saay nga gis ni diw sukaa mi ñu sàcc ay juróom. Am ku ñëw ne ko boo ma fayee nangam ma feeñal sàcc yi. Comprendre ma feeñal ma mën naa gis jur yi. Façon yu mel noonu, xam nga la plupart dañuy xam ni boo xam nga
Waaw, loolu moom yooyu moom yooyu moom façon yooyu moom yaakaar naa bariwu fa.
Bariwu fa.
Waaw, bariwu fa loo lu ma koy la majeure partie bi daal dañ koy jël, génn arme, yow nga sedde ñu dem.
Yéen seen i sàcc da ngeen jàpp
Xanaa dañuy
Soit ñu ñëw dem doo leen gis. Soit jigéen moo fay ne le matin lay def constat bi, fekk moment boobu sori nan. Doo amu ay yenn moyens.
Léegi am na Benn
après nga sonn. Léegi nag bon, loolu li doon ko saafara, peut-être buñ renforcer woon gendarmerie bi nekk foofu. Xam nga ay six éléments, huit éléments yooyu bariwul.
Ñooñu
Buñ leen renforcer pour toute une commune, yaakaar naa buñ leen renforcer woon, ñu am ay oto yu baax di man di def patrouille. Boobaa population bi tamit Population bi tam di participer.
Mais bu dee boo baaxee te tali bi baaxul day yàqaat. Oto yi, Tali ba day yàqaat.
Moo tax ma njëkkee ci tali.
Mais yow pauvreté bi ngay wax ak précarité bi am foofu. Pourtant yéen zone bu riche ngeen nekk. Mooy zone boo xam ne suuf si baax na, mine bi am na mine. Am na lépp.
Am nañ Atu yëpp pour développer.
Maanaam lépp a ngi fa. Ci suuf si.
Am nañ Atu yëpp pour développer, parce que bu dee ndox, am nañ ndox bu neex. Bu dee suuf, am nañ suuf bu tàlli. Bu fekkee ni jige pour am un marché d'écoulement soriwut. Boo ñëwee mën ngaa dem Touba vite fait, jël péage bi, ñoo péage 26 kilomètres la.
Thiès.
Ñoo Ngaay 24 kilomètres. Ñoo Khombole 26 kilomètres. Ñu nekk au centre, mais li nga xam ne mooy suñ véritable problème mooy yoon.
Mais gàncax gi laa
Ni la route du développement passe par le développement de la route. Développement mënta am sans tali.
Mooy piste de production mënul.
Waaw, et puis tam bu du développement du dara, c'est un droit. Droit la boo xam ne population yi nekk foofu am nañ ko quoi.
Na ngeen bàyyi surcharge bi tamit, parce que surcharge dañ koy aaye, rawatina nag ci yoon bu baaxul.
Amoo possibilité, amoo possibilité.
Mais Loolu
Loolu responsabilité état la, responsabilité état la, parce que tey man su ma jaaroon foofu yor sama oto, gis kenn, dama koy surcharge jël ko.
Parce que su ma ko fa bàyyee, mën na faa nekkaat ba ngoon.
Client bi tamit am na ci responsabilité.
Am déggoo li ma la wax.
Waruloo nangu bu ñu
Client bi dafa nekk sous l'obligation.
Non,
Amul pexe. Xam nga ki xam nga tey ki amul pexe. Tey bu ma tëjoon fii yëpp, tëj fi benn mala,
Jàpp naa ne
Non, am nga pexe.
day mbëkk miir bi.
Déedéet, am nga pexe.
Parce que bu gisee possibilité day jaar foofu, mais bu gisul fenn fu mu jaar, day mbëkk miir.
Waaw, may ma wax la. May ma wax la pexe bi, xam nga lan mooy problème?
Waxal pexe.
Maanaam da ngay bañ a tardé. Yëf yi da ngay bañ a tardé. Oto yi tamit, le fait que ngeen di surcharge moo tax yeneen oto duñ dem. Dañ naan oto bi bu demee day yeb ba yebaale beneen oto bi war a ñëw. Mais bu fekkoonte ni bi tey da ngeen a wax ne kat norme yi lii la.
Ñu koy teg ci yoon.
Bu oto boobu jàllee, beneen oto dina ñëwaat.
Dina ñëw.
Non, oto boobu bu jàllee.
Parce que oto bi moom client rek la ñuy wër.
Mais nag
Am na ku toog garage.
Mais taxawal.
Dafa xam ne du yeb dara.
Mais oto boobu bu jàllee, beneen oto bi war a ñëw, bu ko wóoree ni kii du am client, du am client.
Mais ça Mais ça dafa.
Li ma lay wax nii, peut-être dundoo leen ko moo tax.
dafa yàgg Dakar, daa Dakar, mais am na zone yoo xam ne.
Li ma leen di wax nii, ku ko dund mooy mën a xam loolu.
bu la oto rombee. Mais mun nga fa taxawaat ba suba doo gisaat beneen oto.
Mais Omar, loolu mën na indi dégâts.
Mais population Sadio Sadio, li may
Loolu mën na indi yeneen dégâts.
Mais da fay fanaan.
wax nii, ku ko dëndut mënoo koo xam.
Mais nga fanaan ko moo gën ay dégâts am.
Gis nga du question que ni dama mais booy wër population ñi gën a responsable
Am na dëkk yoo xam ne yow génnoo, del génn nga xool.
Mais doo
ci dëkk bi.
Mais ma ne
ci réew mi.
Ça am na foo xam ne fii Sénégal
Cheikh, dama ne
Foofu ngay
Bu la xasee oto bi xasee ba
nga fanaan fa moo gën dégâts, yeneen dégâts am fa, parce que mën nga surcharge, yoon bi baaxul, nga dem jéeya am.
Li kii di Comprendre naa ko.
Musiba naaru laay la lay aussi tamit.
Boo mu daan a génn dem ci village yi, am na yoo xam ne oto, mais ñu jeexal.
Waaw, léegi waaw.
Léegi peut-être sànq waaw
parce que man damaa ñëw fii ak problème santé wax naa ko comme tout un chapelet de revendication.
Léegi Waa chapelet de doléance. Waa léegi dama la bëgg di relancer. Damay bañ nga mel ne kuy conférence. Waaw, xoola.
Waaw.
Mooy kii nu mu tudd?
Saa ma Assane mën naa jël temps.
Mooy entreprise minière yi. Da ngeen am ay entreprise minière foofu.
Waaw, am na benn.
Léegi yan dégâts lay causé foofu ak responsabilité sociétale d'entreprise, est-ce que ñoom amal na leen benn njariñ léegi pour ñu mën a évoluer?
Voilà, mine am na benn mine bu nekk foofu. Bon, mouvement bi tam, bon, moo fi xeex lu bëree bëree bëri. Mouvement boobu tam ci Carrefour la nekkaat rek, benn la. Mais collectif des impacts de la mine la tudd. Mine bi mi ngi tudd mine de Gade Bisik. Mais boo xoolee village yi nga xam ni ñoom la nekk foofu, ñoom la jege, dañuy am souvent ay problème mu santé. Parce que exploitation bi.
Mine day ànd ak tooke quoi.
Waaw, tooke yi ak poussière bi muy soulever ak tamit.
Seen suuf su muy yàq.
Suuf si ni yàq ak bruit bi, yooyu yëpp ay problème la yoo xam ni.
Léegi xeex boobu
ñoom tam ñoo ngi ci doon xeex ba bon, am nañ ci ay acquis yu xaw a tane. Mais ñu ngi continuer waat. Bon, acquis yi ñu ciy am mooy benn, mooy ñu ngi jël ay nit ñoo xamante si ni ñu ngi nekk foofu ci localité bi.
Di ci liggéey.
Di ci jël ay liggéey, ay chauffeur. Donc ñu ngi leen di demander tamit seen RSE bi ñu gën koo relever, di ci xalaat ay école, ay poste de santé ak yooyu ñu di ko fa xalaat def quoi.
Cheikh, lii duuf yëpp xajul ci nar yi.
Waaw, dëgg la waaw.
Kon mu ngi noonu. Kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, def appel. Du kilifa yi dégg na la, du ñàkk ni dinañ ci taxaw.
Donc maa ngi rafetlu bu baax waxtaan bi, di leen nuyuwaat yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Vraiment di leen encourager nag, li ngeen def nii am na solo trop.
Merci.
Parce que bu ma toogan fële di jooy li may jooy, peut-être ñi mu concerné wala ñi ma ci war a dimbali duñ ko dégg. Mais wóor na ma ni fii ma toog, su ma ko fi jooyee moom, ñi ko war a dégg dinañ ko dégg.
Incha Allah.
Am naa yaakaar ne comme fii mooy solution, mu fi jógee itam ay solution dina ci am. Donc maa ngi leen di gërëm. Di sant ñëpp, di nuyu ñi nga xam ni seen tur laa ñëwee, muy mouvement Carrefour citoyen.
Jërëjëf.
Di nuyu kilifay diine ya fa nekk yëpp. Ngeen baal ma rek ci problème mu courant bi tam, ñu jàppale ñu ci quoi. Am nañ suñ ay dëkk yoo xam ne, ñaari dëkk yi ma ci gën a marqué nag, ndax ñoom courant bi daa ñëw ba dëkk bi seen kanam am na, dëkk bi seen ginnaaw am na.
Ñoom ci digg bi.
Waaw, muy Daaru Fanay ak Ndaari Gàdd. Waaw, dëkk bi nga xam ne moo leen gën a jige am na moins de 2 kilomètres. Ci ñaari dëkk yooyu yëpp yi leen jige yëpp ay moins de 2 kilomètres la. Kon loolu tam ak yeneen village yi nga xam ni nekk ci commune bi yëpp te amul, ñu bàyyi leen ci xel bu baax.
Jërëjëf Cheikh Sall, vice coordonnateur mouvement Carrefour citoyen nekk ci Baba Garage. Dégg na la, kon du ñàkk rek kilifa yi taxaw ci bu baax. Sa lii tamit am na solo. Tey moom dox nga farata, naam sax yoon wi xaw na sore koor gi ak Touba gi nga jóge, mais noonu la, nit moom da ngay nekkal sa askan. Jërëjëf Cheikh Sall.